Delluwaat ca Sandaga, marché ba fa doon tàkk démb, lu baree bari daal di fay yàqu. Xayma ga genn wàllu milliard boo xam ne def na fa ab doom. Jaaykat yi nga xam si nag ñoom ñoo ca lorule, daanaka ci njàqare gu metti la ñu nekk. Reportage Marie Angélique Faye.
Ñoom ñi fi doon jaayee dajaloo ci seen kanamu centre commercial bi nga xamante ne lakk bi bàyyilu leen dara, dem ba ñuulal seen couleur mur. Ci seen ay xar kanam nag, tiis, njàkkare ak yaakaar bu tas lañ fi toogee.
Woote la ne sa place bi ak sa bagage yëpp lakku na. Xam nga, wax yooyu dafa métti. Loolu moo tax surtout man damay am cardiaque, am tension, mag laa encore. Wakaam laa dëkkee man. Téléphone yi ñu woo, ñu ne fabrique bi lakk na. Xam nga, boo déggee rek sa place li sa alal bépp fu mu nekkee lakk na, dootoo am xel.
Ibrahima Ba di ab jaaykat, yëf yi bett ko lool.
Naa tiis rek, tiis rek, ba pare sant Yàlla. Jullit moom lu mu am rek gëm. Xam nga, nit fu muy xëy, boo déggee foofu yàqu na rek, li lay dal yow xam nga loolu. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax képp koo xam ne day xëy fenn nga dégg foofu yàqu na, loolu tiis la ci ñëpp.
Ñu doon fi jaayee ay xeetu tissu yu bari yu ci mel ni wax, sëru rabal, ay robb ba ci ay saak, waaye lakk gi daldi yóbbu lépp ndax dara génnul.
Côté bi nga xam ne lakk bi àgg na foofu, dara des. Waaw, fii moom artisanal rek, tissu Lagos, artisanal, wax, genre yooyu, robe yeeg saak yeeg affaire yooyu. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom, chambre yi nga xam ne lakk na moom, mënuñu koo xayma, mënuñu koo xayma, mënuñu ko, doo mën a xam ñaata la.
Bi yëf yi amee nag, ñu ànd ci ak ngëm Yàlla. Ibrahima di wax ay naataangoom ñu gën a muñ.
Képp ku fii xëy te ndax fii moom Afrique de l'Ouest yëpp ñu ngi fi, donc ñi fiy dund tamit bëri nañ, te ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw rangu yóbbu jaay am dara. Donc na ñëpp muñ daal, ne mënoon na demee leneen, ndax bu demoon leneen tamit doo ci mën dara. Yàlla def nag benn bakkan rotu ci loolu, alhamdulilah rabbil alamin.
Mu nekk mbir mu ñuy faral di gis ci marché yi te duñu xam li koy waral, tax ba commerçant yi lee di woo état pour ndimbal ba ñu mën a sécuriser marché yi.
Jaajëf Marie Angélique Faye. Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
RFM, rajo askan wi.
Tubaab Jalaaw la ñuy utali foofe. Ñi nga xam si ñoo fare ca diaspora ba te fekk fa baax, ñooy naqarlu pàkk yu yaatu yi nga xam si nag dañ ko fa fàkkal waa Dubai Ports World, ndax nag gis ni loolee fenn la tegewul. Loolu nag nekk mbir moo xam si dañ ko jàpp ni nguur gi fi nekk tey war na ca andi ay joyanti, ndax ak ndëng te képp la. Abdou Diouf Diagne.
Collectif bi ëmb diaspora bi nekk Tubaab Jalaaw di ñaawlu nag décret bi nga xam ne état bu Sénégal daf ko daal di signal nag Dubai Ports World ngir mu daal di jël lu tolloog 600 hectares daal di fay def li ñu duppee ab zone économique spéciale. Loolu nag ginnaaw bi ñu leen joxee 1200 hectares ngir ñu daal di fay amal port ba. Ñoom nag ñu daal di jàpp ne lii scandale gënu koo rëy.
Imam Alioune Ndione, Tubaab Jalaaw.
Mënuñu saa bu ñu amee problème ñu ne léegi nag nañu bàyyi tubaab yi, dootuñu nas buum ci suñu baat. Am nañu ay expatriés, diaspora baa ngi fi, buñ soxlaa nañ dem ñu jàpp ci Sénégal la. Waaw, ñooñu nag lu ñu investir nga rajaxe ko joxe ko, loolu tam jaaduwul. Kon nag investissement yi ñuy def dañ leen war a jàppale, comme li ma dégg démb ñu di ko wax am na solo. Jël sénégalais yi def leen ay leader, gunge leen ñu jóg defar seen réew. Loolu nag fii lay tàmbalee. Doo ñëw li ñu am akas néew ñu ay kër commencé di investir ci dëkk bi, ñu commencé bëgg a rajaxe lépp ne dañuy def ay zone économique spéciale.
Ngir bañ ay laale am ci, moo tax nag collectif bi di sàkku ci kilifa yi ñu daal di nag annulé décret boobele. Idrissa Badji mooy président bu collectif bi.
Donc nous demandons au président de la République, comme ni mu ko defee Ndingler, mu annuler le décret bi nga xamante ni Macky Sall moo ko jël pour la création de cette ZES là. La deuxième chose, les 1200 hectares, li ñu bëggoon mooy ñu soytu ko bu baax, parce que amul waxtaan, waxtaan bi ñëwul, waxtaan bu xóot, te ñi nga xamante ni nangu nañ seen kër sax, ndàmpaay bu leen jox, ndàmpaay bu tekkiwul dara la.
Laneen loo xam ne nag sàkkuteefu collectif bi la mooy nag ñu daal di ubbi ay waxtaan yu yaatu dox ci diggante état bu Sénégal, élus locaux yi, APIX, Dubai Ports World ak ñi nga xam nag ñooy askan wi nekk ci Tubaab Jalaaw. Ñu ne nag dogal bi nga xam ne état bu Sénégal daal dina koy jël tax na nag doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo amoon yaakaar ñëw foofele, seen yaakaar nag daal di tas. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Moonte de nguur gi moo ngay wéy di wax ak waa diaspora bi ngir ñu gën a dugal seen loxo ci réew mi. Ahmadou Al Amin Lo mi ministre bi féete ci présidence de la République te toppandi lépp lu jëm ci agenda national transformation Sénégal 2050, moom la ñu yabaloon ca Paris, ca forum boo xam ni waxtaan ak weccante xalaat ak ña nekk foofe te dëkk ci réew mi képp ko tax a jóg. Cheikh Sidou Silla.
Pour Ahmadou Al Amin Lo, sénégalais yu nekk bitim réew mën nañu financer bu baax a baax koom-koomu réew mi.
Boo gisee lu toll ne 2000 milliards ci franc CFA am ñu koy dugal at mu ne ci réew mi, kooku bu fekkoon ne dañuy wax bailleur de fonds.
Premier bailleur de fonds sénégalais yi mooy diaspora bi. 2000 milliards yooyu nag, boo ko xoolee, boo ko séddale woon ñeenti pàcc, ñett yi dañ koy jox nit ñi ñu dépensons ko wala leneen. Am na ci loo xam ne benn pàcc boo xam ne danañ koy investir. Li ñu bëggoon nag mooy fexe rek ba diaspora bi, li nga xam ne mi ngi koy dugal Sénégal, ñu jàppale leen ñu def ko ci investissement. Mooy ñu daal di teg ay fonds commun de placement, ku ci ne li nga am ci alal ñu ñëw dajale ko ci benn fonds, am benn société de gestion intermédiation bu leen koy gérer, di ko placer ci projet, programme, agenda. Ki ci bëgg a def entrepreneuriat aussi, mooy jël sa xaalis directement dugal ko ci entreprise yi, kooku tam ñu gunge ko.
Si forum bi am na ay Sénégalais yu dénoncé ay problèmes yu ñuy faral di am te mu leen di décourager loo pour ñu dem investir, maanaam ay lenteur administrative, ay corruption, et cetera. Ministre bi nee na def nañu ay effort pour loolu bañ a am. Nee na aussi foog structure yi accompagner investisseurs yi, joxante loxo, liggéey ensemble pour ñu bañ a am ay retard.
Fexe rek ci biir gouvernement bi, ci biir agenda Sénégal 2050, mooy fexe rek ba structure yi nga xam ne loolee leen tax a jóg ñuy liggéey ensemble. Amuñu droit yeewu rek yow ñëw ne man tel laa tudd, ADEPME, FONGIP, ne man am naa telle action bu ma bëgg a def, tel projet. Déedéet, nanu ànd nekk groupe, xëcc nit ñi, ànd ak ñoom, gunge leen, ndax xeebuñu benn investissement, ndax réew mi lépp li muy laaj rek mooy que doomam yi ñëw, ñëpp fexe ànd ñu jéem a tabaxaat réew mi, incha Allah.
Première édition forum promotion des investissements et de la compétitivité économique, ambassade du Sénégal fii ci France moo ko organisé. Ku doon jokk ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Jaajëf Cheikh Sidou Silla. Ñu wax ci génnuk Farba Ngom, nga xam si nag daa mel ni lu ko yokk doole fële ca diwaanu Matam. Loole nag waa Pastef ya fa fare bëgg daal di gàntal, ndax nag gis ni la fa daan am bëgguñu mu fay woy di am, ba tax ñu duppee ko titre foncier. Ali Bandel Ñang.
Génn kasow Farba Ngom mi ñuy dàkkantele martyr gannaaw bi Macky Sall jógee ci boppu nguur gi dafa sax remobiliser APR fii ci région bu Matam. Waaye ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci parti bi di PASTEF, dafay firndeel ni rek justice réew mu Sénégal dafa am indépendance, ba sax ñoom ñuy sàkku ci acteurs politiques yi ñuy moytu bañ a yàq mboq gi ñu séq ci biir région bi. Lee Ibrahima Ba di TP bokk ci PASTEF Ourossogui.
Bu gars yi defee ay rapport scientifique, procureur jugé utile, moom mooy maître des poursuites, mu poursuivre, day poursuivre. Xamee dossier bi war nañu libérer diw, dañ koy libérer. Xam ni y a ce qu'on appelle la séparation des pouvoirs. Dañoo bëgg a xaajale Fuuta rek pour continuer maintenir seen slogan bu ñu yàggoon yor, mooy titre foncier bi. Piège boobu lay ñaan bépp militant Pastef. Bu man mii, le député maire des Agnam, je le considère, dama ko jëlee comme sama grand frère, musuma ko yéene lu bon. Ñun lu ñu xam mooy politique jongante la, dañuy dem ko jéem a convaincre population yi. Il faut qu'on dépassionne le débat. Maintenant am na ñoo xam ni li leen doon defal ay teraanga, ñooñu buñ ko gisul dañuy jooy. Gisee noonu lañ ko gisee ñun waa Pastef.
Dellu si waat Farba Ngom ci scène bi dafa war a susciter ab réaction politique, rawatina parti bi nekk ci nguur gi, ngir kon mu mun leen jàppale ngir que Pastef jëlaat région bu Matam. Barka Cissé bokk ci kuréelu cadre yu Pastef.
Farba avant tout c'est un fils de Matam, donc amul kenn kuy ñaanal doomu waa Matam muy nekk ci ay jafe-jafe. Tey génn Farba dañ ko jàppee comme benn martyr au niveau de la région de Matam, ndax ñun ñi nekk Pastef fokk nit ñi xam ne ci biir gox boobu noonu jàppee wuñ ñu comme ñu nekk au pouvoir, nous sommes des opposants au pouvoir local. Vouloir quand même tel Matam xeex ba mu nekkaat ci biir Pastef avec les mains vides, amul lenn loo proposer population, amul lenn loo leen mënal, amul fenn foo leen mën a féetal. Du ma ne du mun a nekk, mais day jafe. Fokk ñu jéem a xool nañ defal ak responsable politique nekk Matam.
Ak ni mu mënta demee, 14 weer yi nga xamante ni Farba Ngom def na ko ci biir kaso bi, waa APR yi ci diwaanu Matam yëg nañ ko bu baax a baax. Pastef nga xamante ni seen ay responsable am baral nañu bu baax a baax ay jéego ak i opération de charme ngir kon mën a convaincre askan wi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ñu wax ci ubbiteg aéroport bu Ziguinchor bi nga xam si nag suba ci alxames ji, gannaaw nag liggéey bu yàgg boo xam si def na 4 at, ñu dugal fa 13 milliards ci xaalisu CFA, nekk nag loo xam ne opérateur économique yi fa fare ak na nga fay utali daal nañ koy rafetlu. Xavier Diatta moom opérateur économique la bu fare boor boobule. Lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Dañoo kontaan lool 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 lool.
Parce que xam ngeen ne aéroport Ziguinchor, état mu ngi ci def presque 13 milliards ci suñu koom, 7 milliards yoo xamante ne 2025 dañu ko dégagé woon. Ren jii ñu ci génne encore 6 milliards pour dolli ci. Vraiment loolu mooy wone ne que nguur gi dafa jël matuwaay pour que aéroport boobu mu doon loo xamante ne lu mun a indi comme ci biir réew mi. Loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñun askanu Ziguinchor, askanu Casamance, askanu Sénégal, dañ ci bég te dañ ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ah oui, bi préoccupation bu mag a mag la, parce que boo gisee ci presque 5 at yi dañu demoon sax ba pour ñëw Casamance, boo amul 250 000, 250 000 aller retour doo ko mën a def. Billet yi dafa seen prix dafa jéggi na. Donc je crois que comme aéroport bi léegi ubbi na, ñu am ay vol direct, c'est bon. Et puis encore ci temps bi, nee naa la ay séminaire yu bëri yoo xamante ne ay institutions dañuy am léeg-léeg ay manifestations yoo xamante ne fii dañ koy def Ziguinchor, mais léeg-léeg normalement dañu war a ñëw ñu def seen réunion bu war a ñu ñibbi, mais mënutoo nekk. Donc maintenant aéroport bi, c'est-à-dire que nit ñi dañuy jógee Dakar ñëw directement Ziguinchor, mën nañu ñëw faj seen soxla ci ngoon si ñi ñu dellu seen dëkk.
Yoonu Mbuur Caajaay moom daal nañ koy ubbi niki tey ji, mu nar a woy ba Kaolack ci weeru septembre atum 2026. Lu jëm ci Dakar Saint-Louis, atum 2027 lay yemb. Ndeye Mati Dieng.
Autoroute mu di yoon bi jóge Mbuur jëm Caajaay ibbi nañu ko àllarba jile 29 ci weeru avril. Ibrahima Sall moom mooy njiital kër gi ñu dénk wàllub autoroute yi ci Sénégal.
Donc tronçon bi, société Sen Autoroute moom moo koy exploité. Sen Autoroute nag benn filiale la boo xam ne filialu Société nationale autoroute du Sénégal. Boo xoolee carte yi nga xam ne mooy carte xéewal yi nga xam ne moom lañ doon utiliser ci Ila Touba ak ci AIBD Mbour, carte xéewal yooyu aussi mën nga ko utiliser fii. Boo quitté Kirène, nga xam ne ci beneen section la bokk, daanaka dootoo taxaw ba ngay ñëw Caajaay.
Mu di nag yoon woo xamante ne dañ ko tabax ak kaaraange gu mat sëkk ngir sàmm bu askan wi. Atumaan si nekk njiital ANASER di sàkku ci boobee askan ñu wane yar ak teggin ci kaw tali bi.
Ñu jaax encore suñu mbokk dawalkat yi ñuy def ndànk ci tali bi, parce que autoroute vitesse maximum warul dépasser 110 kilomètres à l'heure. Ñaax encore ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci wetu autoroute yi, bu ñuy traversé nañ jël les passerelles. Di ñaax aussi suñu mbokk sàmmkat yi.
Ginnaaw Mbuur nag, liggéey yi nga xamante ne mooy wéyal bile autoroute jële ko Caajaay yóbbu ko ba Kaolack dinañ ko yeggali, naka noonu itam yeneen yoon yi nga xamante ne des na. Bakary Ba moom moo ko xamle, moom la ñu dénk lépp luy liggéeyub autoroute ci Ageroute.
Fii ak mois de septembre bii di ñëw, travaux yi ñu ngi continuer diggante Caajaay ak Kaolack, dinañ koy yeggale incha Allah. Côté nord bi aussi ñoo ngi liggéey autoroute entre Dakar ak Saint-Louis, huit entreprises ñi ngi si di liggéey autoroute boobu aussi, ñu ngi prévoir mu pare deuxième semestre 2027.
Lii la yëpp nag bokk ci jéego yu rëy yi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy def ngir gën a ñoŋal dem ak dikk fii ci Sénégal. Ñu bari nag jàpp ne bu ñu ko jëfandikoo wi nu mu waree, askan wi dinañ ci gis seen bopp. Ndeye Mati Dieng, Caajaay, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Yoon woo xam si kon ña dëkk boori Caajaay mën nañ caa jaar dem julli ji feetuk Tabaski goo xam ne nag ba fii góorgóorlu mi ngi wéy di dundi jafe-jafe. Bari na sax mairie yoo xam si ndimbal leen daan joxe, nee nañ mënuñu ko, waaye dinañ ko jéem ngir dimbali seenu askan. Ndeye Fatou Diop. Ndeye Fatou Diop yembagul jëm ci maire yi ak lu jëm ci tabaski gi ak ndimbal yi nga xam ne dañ koy jox ñi nga xam si ñoo di ña fare ca gox ya ñu nekk.
Seydina Issa Laye Samb, maire Yoff bile, ginnaaw ba mu àddu jëmale ci jamono ju metti ji, moom mi leen nag mu ngi xamle ni ndimbal ji jëm ci askan wi ren ji, comme niñ ko daan defee, daañu ko amal.
Mairie bi Yoff dañu tàmbali 30 fan ci weeru mars ba 3 fan ci weeru avril, jël li nga xamante ne mooy laajub askan bi ci ndimbalu li ñuy wax tabaski. Donc jot nañu lu toll ci 5500 laaj, jébbal nañ ko li ñuy wax commission sociale ak bureau social. Ñoom ñooy ànd càmbar ko, maanaam laaj bu nekk, xool ndax méngoo na ak li nga xamante ne mooy critères yi, poñ yi ñu teg pour xool ndax ku nekk respecté na ko. Donc bu loolu weesoo it, jamono yi ñu toll nii ñu ngi ci wàllu engagement. Li ñu bëgg nag, incha Allah, ren ndimbali teel a yegg ci askan bi, moo tax ñu teel ci jublu sax. Donc ñu ngi ciy liggéey te xam naa ne balaa yàgg, ci kàttanu Yàlla, dina noppi, ku ne mën ko jot. Te li ci am solo it mooy kenn ku nekk mën nga toog sa kër jot ko, ndax lépp ci Wave ak Orange Money la ko askan wi di jote, incha Allah.
Maire bu Latmingué di xamle ni comme ni mu ko daan defee at mu jot, ànd ko ak ay partenaire am, daañu amal Yooyu le ndimbal. Makumba Diouf di xamle ndangami million yee jëm ca yooyu le ndimbal.
Kon li ñuy faral di def at mu nekk rek, moom lañ bëgg defaat ren, mooy suñu ay partenaire di suñu ay xame, moom la ñuy boole ak suñu wërsëgu bopp, seet fa mu toll rek ñu jàppale ko askan wi. Ci wàllu tabaski bi, dañuy faral di gis ni pomme de terre ak soble te léeg-léeg jamono yooyu day xaw a cher, jamono bi metti na, kon xëy na at mu nekk lañ koy soxla, waaye dina rawati ren ñu seet lu yem rek ñu jàppale ñooña. Ci wàllu xar la ca des mooy kilifa yi nga xam ne ñoom seen bopp dañuy joxe xar yi ñeen di joxe, yi ñeen di jox xëy na du pour ñoom, waaye daanaka dañu ci jàllale la ñuy nekk, ndax day bëri ñu leen di yaakaar di fa ñëw pour ñu taxaw leen ci xar.
Feet yu mel ni tabaski doon luy boole, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp mairie ba. Jamono jooju daañu gën a jege seenu askan ci ay ndimbal yu bawoo ci mairie bi jëm ci askan wi. Lu ñu mel nag ñuy wëy di ko amal at mu jot, donte jamono neexul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Secrétaire général bu CUSEMS, tukki bi muy amal fële ca Ziguinchor, fa la xibaare ne ci fan yi nu jëm ministère éducation nationale war nañ faa dem ci ay waxtaan yoo xam ni li koy tax a jóg moo di defi pexe ba li leen rëccoon ci waxtu yi jamonoy grève bi ñu dabu ji ko. Waaye fàttali na ni bu fekkee ni moom joxuñu leen li ñu daggoon ci seen ay payoor, du ñu tekk benn jéego. Aliou Diouf ak Lamine Ba.
École yi ñu visité yëpp, bu ñu fa demee, da ngay gis ne y a une course contre la montre, parce que tam examen yi li ci des. Année bi ñu fi amee Covid 19 moo gënoon métti, perte nañu lu mat presque 4 mois, te teewul année boobu la ñu gën a baax ay résultats Sénégal. Donc enseignants yi xam nañu ni ñuy tojee seen boppu jana, xam nañu fi ñuy jaar vraiment ba programme bi ñu mën ko def correctement, ba élèves yi bu ñu demee examen vraiment duñ ci loru, duñ ci gaañu, grève bi du leen def benn handicap.
Mais da nga ne bu état bi naree décider prolongation année scolaire bi, faaw mu delloo fonction enseignant.
Waaw, loolu yaakaar naa loolu moom ñëpp, képp koo xam ni am nga xel di xalaat rek, noonu nga mën a xalaatee, parce que su fekkee ni yow da nga ni liggéeyoo heure yi dama la koy dagg, soo demee ba bëgg ma liggéey heure yooyu li nga ma daggoon da nga ma koy delloo. Loolu moom yaakaar naa ni loolu mënul nekk sax objet de discussion, c'est une question de logique. Bu ma jëlee sa xaalis ne la yow parce que yow defoo liggéey tel jour, tel jour, tel jour, léegi ma ne la jour yooyu finalement dama bëgg nga ñëw liggéey ko, mais la première condition mooy li ma jëloon si yow ma delloo la ko. Loolu du débat.
Ñu wax ci xeex lépp lu jëm ci ger, waral ba kër gi nu ko dénk mu di xeex ger ak wàllum mbuxum amal ci ab lëkkaloo ak daara ju kawe ja nekkee ca Ziguinchor. Li ko tax a jóg nag moo di fexe ba ñi la di étudiants yi gën a mën a bàyyi xel lu ni mel, waaye itam ñu tàggat leen ca. Moustapha Ka mi président OFNAC lañ ciy teewloo ak Lamine Ba.
Bu ñu bëggee xeex ger, il faut ñu dem ci racines yi. Racines yi mooy fexe bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yor réew mi suba. Ñun xam nañ ne ci université, ñun ñëpp ci université lañ jógee. Boo leen demee fekk foofu, nga teel a dugal ci seen bopp ak ci seen xel ne ger baaxul, dañ ko war a xeex ñun ñëpp en tant que citoyen. Loolu dana tax nga mën a benn campagne de prévention bu baax. Dakar lañ commencé, dem Bambey, ñëw fii, mais finalité bi moo ñu dem ci université yëpp. Te bu ñu paree, dañu bëgg am benn réseau universitaire de lutte contre la corruption. Et réseau boobu dana nekk réseau boo xam ne réseau bu dynamique lay doon, danañ mën di daje, pourquoi pas créer ay modules ci université yi, am ay master yoo xam ne dañuy jàngale guerre, transparence, bonne gouvernance, soutenir ay thèses, encourager des mémoires sur la question, pour que nit ñi xam ne xeex ger épargné wul kenn, mais rawatina étudiant bi nga xam ne dafay ut xam-xam, bëgg bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi suba. Beneen bi mooy Ziguinchor, université Assane Seck, fi mu féetee ci Sénégal dafa xaw a am solo, parce que Guinée Bissau ngi nii, Guinée Conakry ngi nii, Gambie ngi nii. Loolu dafa xaw a méngoog ci corruption ni ñu koy doxalee, parce que corruption du loo xam ne rek da ngay toog di tibb. Souvent ñi nga xam ne dañuy jël xaalisu réew mi, duñ ko denc fii, dañ koy yóbbu bitim réew. Ñi nga xam ne dañ leen di jàppale ñu koy jël, ñu ngi nekkuñ, duñ fi nekk. Donc ay réseau la yoo xam ne dañuy nekk ci réew yu bari di opérer, te mën nga def fii corruption boo xam ne mën na lor Gambie, Gambie mën nga fa def corruption boo xam ne mën na lor Sénégal. Donc position boobu ñun dafa nekk loo xam ne war nañ ko mën a exploiter.
Ñu daaneele ak wax ci li nga xam si nag li ko tax a jóg moo di lu gën a fekk jigéen ñi, jigéen ñu ndaw ñi, rawatina nag ñi nga xam amagun 18 at, ñu daal di nag mën a moytu lépp loo xam si day daal di tegu seen kaw ne ay ñaawteef. Gannaaw nag ab étude boo xam si fesoon na atum 2023, nga xam ni loolee daa defoon ni jéego bu baax a baax, waa direction famille ak solidarité lëkkaloo ci ak kuréel gu leen cay jàppale doon ci amal tey ji.
Ab lël Fatou Ndour ma wax ci seen kàddu lañ ciy teewloo ko Mariama Sané.
Xale yi nga xam ne dañ leen di teel a dugal ci néegu sëy, mais également ak métital yi nga xam ne moom la ñuy teg jigéen ñi, xam nga jigéen ñu ndaw ñi particulièrement. Loolu tey moo ñu fi indi, mu nekk ay thématiques yu nga xam ne dañ ciy liggéey liggéey bu nga xam ne ñoo ngi si bay sunu waar, nekk ci biir gouvernement bi di ko def ak sectoriel yëpp, ba nga xam ne ñun si li ñu fi indi tey ji dafa nekk lu am importance, parce que xam nañ ne dëkk bu nga xam ne rek dafa war a jëm ci kanam, ay ndawam daf leen di dooleel, daf leen di teg ci ay sart yu leer, jàngal leen. Non seulement daf leen di jàngal, mais également dafay taxaw ci seen wet ba nga xam ne kenn du leen métital, kenn du leen faagaagal, ba ñu mën a bokk ci li nga xam ne mooy jëmale réew mi ci kanam, particulièrement nag suñu gox-goxaat yi nga xam ne ñooy Afrique yi nga xam ne ñoo nekk sawu jant, ak également ñi nekk ci digg Afrique bi, mooy Afrique du centre et de l'Ouest. Léegi ñu validation technique ànd ak acteurs yëpp, mais aussi dañuy fas yéene jëm ci validation politique bi, te madame le ministre ñuy moom fi mu nekk nag taxaw na pour ñu def validation politique u document boobu. Su ko defee nag ñu mën seet lépp lu nga xam ne rek mooy métital jigéen, particulièrement jigéen ju mag ji, jigéen ju ndaw, même xale bi. Li des mooy xale yi nga xam ne dañ leen di teel a dugal ci néegu sëy. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que ñun ci biir ministère bi ñu ngi fay liggéey. Ñu ngi am benn direction bu tudd la direction de la promotion des droits et la protection des enfants. Moom dañu lëkk mu nekk di ci liggéey liggéey bu am solo, ñu ànd si ak yeneen ministères yi, mais également dañ ci ànd ak ministère de la santé, mais avec ministère de la jeunesse.
Kàddu yi docteur Rokhaya Diakhaté, moom mooy directrice de la famille et des solidarités. Di ngeen dégg kon Fatou Ndour mi wax ci tubaab suñu xibaar yi français yi. Bi tàggat yaram lay yëgle, dañ koy tàmbale ak Ligue des champions yi, demi-finale aller yi nga xam si kon daal nañ koy jeexal tey ji ci àllarba ji. Atlético Madrid moo dalal Arsenal, tembook moom ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ñoom ñaar ñëpp nag ay penalty la ñu dugale. Ci fàttali nag démb Paris Saint-Germain bu Ibrahima Mbaye moom moo daal di am ndam ci kanamu Bayern Munich bu Nicolas Jackson, 5 bal ci 4 la ko daal di daan. Ñu delsi ci réew mi, wax ci football bi, Coupe du Sénégal bi, Jàmbaar moo mujjee qualifié tey jii kon la daal di am ndam ci kaw pour ci kanamu kon pour Sporting Club, 3 bal ci 2 la ko daan. Cheikh Anta Diop.
Jàmbaar bu Saly dem final ginnaaw bi mu dóoree équipe bi di Sporting Club bu Pout 3 bal ci 2. Ci ndortali waa Pout ñoom ñoo jëkk a dugal bi ñu dawalee 6 simili. Cheikh Bara Cissé moo dugal bii bi, stade bi di xar. Jàmbaar égalisé bi ñu footballé 12 minute, 15 minute, Cheikh Chérif Gueye dugal ñaareelu bitu Jàmbaar. Bi ñu demee ci mi-temps ba dikkaat, waa Jàmbaar dugal seen troisième but bi ñu footballé 60 simili ak 7. Waa Pout daanaka di xaru ci terrain bi, fu ne dóor nañ fa bal ba, daanaka sax ñoo dominé. Bi match bi desee 10 simili si le Pout dugal ñaareelu bitam, tuutee tuuti mu daal di égaliser, waaye ci mujjantal gi arbitre sifflé fin du match. Entraîneur Jàmbaar di Assane Faye di jaay jëfal ay jouram.
Match bu xaw a jafe aussi vers la fin, bu ñëwee aussi nekk une demi-finale aussi contre une équipe boo xam ne dafa xeex ba yegg si fii, xamoon nañ ni aussi dina jafe ci ñun. Ak équipe nag buy màgg day mën yenn saay assurer l'essentiel.
Kii di entraîneur Pout di Ibrahima Diaby gis ne tey jii waa Pout def nañu lu nekk ngir gagner, ndaxte dafa def préparation bu baax ak gune yi.
Vraiment boo ñu éliminé ñun war nga mën a jël finale, parce que on était prêt à aller en finale. Boo xoolee nag match bi nu mu demee, nga xamante ne xale yi football nañu, mouillé nañ la maillot. 3-2, on pouvait même aller à 3-4 parce que am nañu ay occasion de but.
Stade Maniang Soumaré, foo sànni mbàtt mu takk, nit ñi bari lool. Pout mel na ni daanaka kenn desu fa woon. Def nañu nu nekk ngir xumbal stade bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñaareelu demi-finale bi nag suba lay am ca stade Mawade Wade ba nekk ca Ndar Géej. Université Sporting Club bu Gaston Berger, Université Gaston Berger ñooy daal di laale ñoom ca National une ba lañ nekkee ak Casa Sports bu Ziguinchor di club bu Ligue 1. Ci fàttali nag amateur yu Saint-Louis yi ñoom ñoo génne woon ci quart de finale US Gorée ak ca huitième de finale ñu daan Génération Foot mi nga xam ne nag fi mu toll sax moom moo mujjee jël Coupe du Sénégal bi. Ñu wax ci fanweeru bëccëg bu Saudi Pro League bi, Al Nassr bu Sadio Mané nga xam ne nag moom titulaire tey jii moo am ndam 2-0 ci kaw Al Ahli bu Edouard Mendy mi nga xam ni moo doon góolu. Cristiano Ronaldo dugal na kon tey jii 970eelu biyam ci carrière am ba mu tàmbalee football ak léegi, daanaka léegi mu àgg ci 1000 bi. Al Nassr fi mu toll ñu ngi ci 9 poñ, nga xam si nag Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ñoom benn poñ rek la ñu leen daal di rawee. Fi mu toll 4 bëccëg kon moo des ci kon football bi foofee ca Makka. Ñu wax ci Basketball Africa League ak ñetteelu bëccëg bu conférence Sahara bay xew fale ca Maroc. AS Ville de Dakar am na ndamam lu njëkk, suñu ndaw foofee la ñuy fekki di Soda Thiam.
Fuse de Rabat, AS Ville de Dakar di jogante goo xamante ni daanaka ci ay quelques secondes nañu daal di tàqalikoo ak panier primé bi nga xamante ni Samba Dali Fall dugal na ko, tax ba équipe am am ndam mën a relancer waat ci jogante gi.
Lépp confiance coach bi la, parce que tey su may joué ma sànni, donc mën naa wax ni tey loolu moom may confiance ma jël tir bi. Tey bu fekkoon dafa ma limité ci jeu bi, du ma am fi lu def ko. Même su ma ko raté tamit, il me encourage, il me dit que beneen bi mooy dugg. Donc mën naa wax loolu moo am ci fin bi.
67-66 la AS Ville de Dakar daan, mu di ndam loo xamante ni ka leen di tàggat rafetlu na ko, moom Moustapha Gaye mi nga xamante ni tamit ma ngay massawu joueuru FUS de Rabat bi nga xamante ni dafa amee gaañu gaañu di Amadou Abdoulaye Harona.
Envoyé naa ko message, c'est dommage parce que Aro aussi doom la bu joué si yoon daaw, donc ñaan nañu ko loolu, ñu ngi koy souhaiter bonne guérison. Dama kontaan trop attitude équipe bi, état d'esprit bi, engagement bi, comme li ma leen wax ñoom toujours rek, compétition moom match bu nekk dañ koy jouer ak maximum d'énergie. Perdre nañ ñaari match yi passé, mais bu ngeen seetee dañ ko perdre ay détails yu ndaw. Te tey Yàlla dimbale nañu, léegi nag dugal nañ ci biir classement bi et que des nañu ñaari match yoo xam ne dañ koy apporter ku ci nekk ak na mu waree, mais vraiment dañ gagné match yi des yëpp mën a dem Kigali incha Allah.
Amadou Abdoulaye Harona nga xamante ni ci histoire BAL moom moo ëpp lu mu fi dugal ay panier, fi mu nekk nii gaañu gaañoom gile tax na ba mu pare ci jongante gi fii ci conférence Sahara, te tey jii nag manqué na bu baax équipe bu FUS de Rabat boobule, bu ñu sukkandikoo ci naataangoom di Ayub Nohi.
On parle du meilleur score
Ci dàq dugal ci histoire BAL bi moom lañ nekk di wax. Match bi ñu jógee nii 26 points la daal di dugal. Ñii buñ ci amoon 26 points, xam nga ne duñu wax dara. Dëgg la nag ci ay jafe-jafe la ñu jógee, mais tey def nañu suñu kéemtalaayu kattan ba ñu am li nga xam ne moom lañ jot a am tey jii nii. Donc yombuloon, mais góorgóorlu nañu.
On s'est battu comme on pouvait, voilà.
Ci noonee kon AS Ville de Dakar dafay daal di dàqandi qualification wu FUS de Rabat ci final eight yi. Ndawuk Moustapha Gaye yi nag daañu dellu siwaat samedi, fas yéene jàkkaarloo ak GCA Kings di équipe bu Côte d'Ivoire bi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda Thiam. Ci jongante bu njëkk bi tey jii, Al Ahli bu Égypte ñoo am ndam ci Maktown Flyers bu Nigéria 89 ci 80. Loolee kon moo ëppoon doole ci xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm ci seen tour du web bi. Ñu doore ko ak site bu groupe Futurs Médias bi, moom mi xëy fësal bàyyib néegandiku ba ñu amal jëmale ci Ndella Madior Diouf. Gannaaw ba procureur de la République dàqee woon lu ñu mel, Ndella Madior Diouf mujj na ñibbi këram ak ñenn ci ay ñamu àndaloon, ku ci mel ni assistant bi di Cheikh Tidiane Ndiaye ak animateur boobee di El Hadj Sène. Mbirum Pape Malick Ndour, kuréel gi di Convergence des cadres républicains ñoom ñi leen nag xëy mer ba futtu ci ndogal bi nga xam ne moom la ñu jël jëmale Pape Malick Ndour yóbbu ko fee ca ndungu siin. Ñu ngi ñaawlu dogal bu ñu mel te xam ne rek nii kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am ci réew mi. Loolee Sénégal 7 moo ko fësal. Coowal suuf ca Tubaab Jalaaw, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, kuréel gi di collectif yi ëmb waa diaspora bu nekk yenn ak Tubaab Jalaaw ña ngay woote wàllu ci seen ay suuf yi ñu jàpp ne nguur gi da koo nangu. Loolee nag ñoo ngi ko xamle gannaaw ba ñu jëlee ci lu toll ci 140 ci seen ay hectares boobee ñuy tabax loolee du port bu Ndaayaan. Doudou Wade àddu jëmale ci proposition de loi bi ñeel coppiteg code électoral niki talaata ji ñu génn foofee ca pencum ndaw réew ma. Moom mi la nag doonoon fi ab député di xamle ne googule coppite procureur warul woon a bàyyi mu jàll ndax teguwul benn yoon ci yoon. Ñu dem ca bitim réew.
Foofee ci République démocratique bu Congo, ki doon vice premier ministre bi nag jamono ji, Jacquemain Shabani, mu mel ni rek ci ak guuta la nekk. Loolee nag ñoo ngi ko xamle niki tey ji, yemoo ko 29 ci weeru avril. Boobule bataaxal nag moo nga bawee foofee ca pencum ndaw réew ma. Ñuy xamle nag kenn teg ko ko ludul ay jege ñaaleem. Moom mi fi doonoon directeur de campagne bu Félix Tshisekedi, bu ñu sukkandikoo ci RFI, su moytuwul dana jóge ci nguur ga. Tàggat yaram ngir jeexal. Wii Sport nag daal di wone rek photo Ismaïla Sarr ci xëtam mu njëkk. Site bu tàggat yaram bi nag mu mel ni rek dafa def ab taxaw seetlu ci allié sénégalais moobule sekkoon ab waxtaan ki nga xam ne moo njëkkoon a doon ab entraîneur am bu fee ca Europe ak ca FC Metz di Philippe Hinschberger. Kookee nag di fàttali rek ay ndorteelu international sénégalais bi. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci seen tour du web bi, di leen jaajëfal ci teewlu bi.